Yes, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum et bienvenue encore sur Sénégal Média TV. Gars yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que d'abord balaa may commencer tey jii ci vidéo bi, dama leen di gërëm, dama leen di sant bu baax a baax a baax, parce que idée bi dama ko amoon, ma dem proposer ko site bii di Sénégal Média. Après bi ma ñëwee, ñu ne ma bon, pourquoi pas, mun na nekk, mais avant que ñu lay valider, il faut que nga essayer, ñu xool ndax li nga mën, ndax li ngay def mën nga ko, ndax sunu internautes yi boo li nga leen di jox daañ ko bëgg wala quoi comme ça daal. Léegi si lañ ma proposé, ma defoon vidéo yi ma fi jot a def, te gis naa vraiment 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 jàpp gi ngeen si jàpp, parce que damaa ñëw rek qualifié d'office. Gis naa ne gars yi jàpp nañ ci, jàpp nañ si, ñoom it yëg nañ ci seen bopp, gis nañ seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax ci stage bu ma si jot a def. Te loolu yëpp yëpp yëpp, boo xoolee ba ci biir, yéen la. Gis naa commentaire yi, gis naa gars yi di ma encourager, gis naa gars yi di ma wax naan ma yokkal lii, gis naa ñu may corriger, gis naa ñu may teg ci yoon, ñi naan ma lii defal lii, waxal lii, non del demee nii. Di leen wax ne leen loolu kese laa doon xaar ci yéen. Et puis li ma gën a kontaan mooy que esprit sénégalais bi ñu am léegi, mooy que nit ci lu muy évoluer rek, da ngay gis gars yi dañuy ñëw di la ci jàppale, ak loo mën a bëgg rek, gars yi dañu ci jàppale, parce que maintenant ils ont compris que ne passion moo demee noonu, te nit ki li mu passionné ak keneen ki li mu passionné mënul bokk, de telle sorte que gis naa léegi jeunesse sénégalais yi, compréhension bi ñu am ci côté boobu. Maa ngi leen di sant encore, di leen gërëm, di leen wax ne leen merci beaucoup. Gis naa soutien yi ci commentaire yi, gis naa lépp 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 lépp. Maa ngi bëgg, maa ngi bëgg, maa ngi bëgg. Di leen wax nag tey nag dossier bi ñuy waxtaan mooy dossier wu Bouna Sarr. Bouna Sarr, ah, ñun comme niñ ko gisee ñun ñëpp, ah, Bouna Sarr nekk na dossier boo xam ne actuellement bu dee intérêt rek la ñu xool, soxla nañ ko. Lu tax ma ne soxla nañ ko donc mooy que tey sunu latéral yi nga tax yi tax ñu ne woon soxlawuñu ko, instant bi kenn disponible ci. Te comme ni ma koy waxee rek, moo Sénégal bu gañul Coupe d'Afrique bii nii, ñun mën nañ bàyyi football, te Aliou Cissé tamit war naa mën a gedd. Dëgg la quoi. Donc moom soxla woon nañ ko fi, mu bañ, mu dem ba si biir amatul place France, mu ñëw, Aliou Cissé gedd. Peut-être loolu, bon, kenn ku ne ak say raisons, parce que tamit loolu ful la kese la. Nit ki bu la bëggul, bëggoo ko. Nit ki bu la bëggul, dem ba tële bëgg laa bëgg, bu la neexee bañ ko. Comme que moom nag mooy coach su Sénégal, moom mooy sélectionné, parce que ñun suñuy xalaat lañ am ak suñu xam football ak yàgg ci football di waxe suñu idée, mais ñun du ñooy convoqué. Donc am na raison pour def loolu. Mais maintenant gars yi, ma doon laaj yéen, est-ce que gisoo leen ne Bouna Sarr intéressant na Sénégal instant bi, soxla nañ ko? Bouna Sarr bu ñëwee nii, nday nekk loo xam ne daf ñuy arrangé, vraiment daf ñuy arrangé, parce que boo xoolee man ci lu tax ma gën a xam ne dañuy arrangé mooy que am na expérience professionnelle bi, am na expérience professionnelle bi. Bouna Sarr nekk na koo xam ne mu ngi évaluer ci championnat yu mag yi, jaar na fu mag foo xam ne tey jii nii war nañu mën a apporter quelque chose de nouveau. Pourquoi pas si Coupe d'Afrique bii nii Bouna Sarr bokk si ñi ko war a gagner, parce que ren suñu Coupe d'Afrique bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom. Et puis tamit ñu ngi xaar tamit suñu génnee ci qualification barrage pour dem mondial de, quel que soit alpha, dinañ am équipe bu mag a mag a mag a mag a mag ci barrage yi. Donc foofu noonu il faut se préparer, il faut se préparer. Te ñi fa yaakaar ni kenn disponible la. Donc ma yaakaar ne Bouna Sarr donc jot na ñu jël ko, xool suñu intérêt personnel, bañ fee xool dara, parce que lan moo tax ma ne war nañ ko xool mooy que du moom kese moo ko fi waxoon. Pape Cheikh Diop fii la taxaw ne moom espagnol la, Sénégal woo ko, mu ne espagnol la. Donc mujjee na ñëw football Sénégal. Nampalys Mendy def na ko la même chose, ñëw Sénégal, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc mën nañ def tolérance boobu, xool suñu intérêt personnel, ñu woo ko. Léegi nag, ah, lan la ñuy xaar ci moom mooy lan? Bu ñëwee joxe le maximum, bu ñëwee difficulté yi nga xam ne si nii ñu ngi ko doon am, mu génne ñu si, te am nañ ci moom yaakaar, am nañ ci ñoom yaakaar. Léegi question bi may tëjee mooy bu Aliou Cissé ñëwee, lan mooy nekk bu nu mu tudd, bu Bouna Sarr ñëwee, lan mooy nekk ay entente am fii ci équipe nationale? Ñun lan la ñuy xaar ci moom? Ak yéen lan ngeen jàpp ne tey jii bu ñëwee moom war nañu ko mën a apporter? Ngeen wax ko ci le commentaire yi, ñu waxtaan ci. Voilà, léegi daal gars yi mooy loolu, jox naa leen clavier yi, ci dem ci commentaire yi, ñu xool ba xam yéen loo leen gis, Bouna Sarr war naa ñëw wala Aliou Cissé fi mu taxaw na fi taxaw rek. Voilà, mais merci beaucoup encore laay tëjee. Gis naa soutien bi, di leen wax ne gars yi nee nañ ma très bientôt dinaa commencer liggéey ak ñoom li ma leen di jot a jox.